Bamba ah mbës bu Boy Diop moo ngi koy maa ngi koy bëgg moom tamit vraiment. Isma Ndaw ah Pinco TV, Nabou Diouf, Seydi Laye Ndiaye, Alphonse Gomis, ñi ne si ligne bi yëpp di commenter, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Waaye nag Abou, dafa am aussi lu xew. Muy kii toog. Nekk une brave dame.
Dëgg la.
Di Mbayang Loum.
Ndeysaan.
Di waajal anniversaire, mu war ko def fële ca Sorano, incha Allahu rabbi.
Dëgg la.
Ah, bés bi nag yaakaar naa ne amateurs yi ñu ngi koy waaj, mu war a nekk le 4.
Incha Allah.
Mbayang nag, ku ne xam ne day sonn ci làmb.
Dëgg la.
Ku ne xam ne tey Mbayang tey, wuykat yi sax laay wax, tey dañuy sonn ci làmb.
Dëgg la.
Souvent ñooy njëkk, ñooy ubbi, mooy woy bi gars yi di woy temps yi nii. Sama waa réseau bi, gis nga sax bi ko Mbayang woyee, ñu ngi ci biir di yuuxu muy njëkk. Ñoom njëkkatee souvent bu ñu ko woyee moom la ñuy ubbee. Ba làmb tas. Xam nga dañuy woyee woyee ba seen puti di métti.
Dëgg la.
Mar naan te bu ñu paree ay cachet yu dérisoire lañ leen di fay, waaye vraiment taxul ñu xaar di taxul ñu Loolu ñu mën a wax aussi si wéykatu làmb, rawatina Mbayang mii toog nga xam ne ni tey Amateur yi moom la ñuy nooyee.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, di nga. Dama gis muy liggéey ak Alburax lu rafet ci làmb. Ma gis bàyyi jël loxoom teg ko ci kawam. Kooku nag lu mu teg loxo lu ne day dem. Wax dëgg Yàlla. Parce que tey ñii suñuy yaay lañu, mais tamit suñuy jigéen lañu. Suñuy lépp lañu. Bu ñu nekkee ci mbir di ci bay waar, dañ ci gis seen bopp. Kii bégal nit dafa war a bég, ñoom dañ ñuy bégal. Wax dëgg Yàlla, may mu yuuxu ci làmb foo toll. Man su ma xasee egg si làmb, bu may di way damay fecc ba làmb ji jeex. Loolu ñëpp xam nañu ko ci man. Moo tax sànq ba muy way ñu bari ci commenté naan Abu dafa oyof tànk.
Dëgg la.
Mbaa du siif. Da maa bëggoon moom moo toog ci wet gi ne la tey. Mbay tey laay animé plateau bi, mais Sorano bi incha Allah di ci woo Sénégal yëpp nag. Man moom wax dëgg Yàlla dinaa ñëw ànd ak li nga xamante ne mooy waa groupe Actubuzz TV yëpp. Incha Allah dañ ñëw ci événement boobu tamit. Di ko ñaanal tamit Yàlla suñu borom gën a wéral baatam. Yàlla may ko gudd fan ak wér. Li muy def ci làmbu neex na trop, rafetlu nañ ko lool. Muy ay nit ñu jàmbaare wax dëgg Yàlla ak làmbu nu mu méttee, coono yi ne ci làmb ak jafe-jafe yi ñuy dégg ci làmb chaque jour.
Ci làmb.
Mais Yàlla suñu borom may leen ñoom ñu jàmbaare mën a toog di muñ tey, di bëggal nitu làmb, di bëggal amateur, di bëggal mbër yi. Di ko ñaanal moom Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal jàmm, defal ko tawféex. Di wax nag di mbër yëpp amee nañ àllarba Mbayang mii. Képp kuy mbër, muy ki nga xamante mooy nekk si mbëru simple bi wala ki nga xamante mooy mbër lutte avec frappe bi, di si woo ñëpp événement bi Sorano.
Di nii boo demee Mbayang la ñuy déglu.
Ñëpp.
Saal yi boo demee, mbër yi bu ñu entraîné Mbayang la ñuy déglu.
Mbayang la ñuy déglu.
Mbayang nag moo xewle.
Man de li ma bëgg mooy Balaa 19 heures.
moo woote.
Bëgg naa ñu tëj Sorano kap.
Incha Allah.
Na mbër yëpp ñëw wuy si ko.
Ñëw wuy si ko.
Te ñu xam ne cosaan dina
ñoom jënd surtout aussi mbër yu mag yi.
Si.
Lo, Balla Gaye, Niang, Reug Reug, Sa Thiès, Franc, Gris Bordeaux, Serigne Ndiaye, Toubacouta, Doudou Sané ah.
Dëgg la. Dëgg la. Ñëpp war a ñëw. Billaay, surtout ñooñu sax.
Wala ñoom Lac de Guiers rek.
Ñoom Lac de Guiers nañ ñëw jënd bolok yi, jëndal ko amateur yi, jëndal ko supporter yi.
La de Guiers mooy doon invité d'honneur bi.
Jëndal ko ñëpp.
Waaw, Lac dañ tase woon fee ndeysaan.
Ah, Lac de Guiers.
Waaw, bi mu nekkee fee. Tase woon nañ foofu.
Yëkkatal micro bi, waaw.
Yàlla mi ñu tiim xam na ne dañoo tase, mu ñëw bi foofu. Ma ne ko bu neexee Yàlla duñ la raw.
Ndeysaan.
Incha Allah rabbi.
Ma ne ko si barke sëñ Babacar si duñ la raw.
Ndeysaan.
Yàlla def ñu ñib si tegul 3 jours ma dégg ne génn na. Aha.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Lac de Guiers mooy doon invité d'honneur bi.
ñaanal moom tamit. Natu moom bu waree ñëw si doomu aadama FC kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Jombul kenn nag.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, dañuy gis nag commentaire yi nit ñi di bindu, mais gis nga doomu aadama da ngay gudd xalaat.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaw, gis nga fii du kër de.
Déedéet.
Waa, du kër. Te dara jombul kuy dund.
Kon Lac de Guiers dégg nga ko, Mbayang lu mu woo na la.
Koy gën a encouragé daal. Bu mu ko metti, bu mu ko def dara. Doomu aadama foo jaar, Yàlla li mu def sa jëkk kenn mënu ci dara.
Ah Mais ku seetu si ñiy jiite réew mi.
Waaw kay.
Li ko gars yi di waxee, umee kor biir kaso, tabaskee pale, nga xam ne mbir suñu borom moom.
Te puis
Sam benn paa mooy wax naan ne Boucar ne ma ñaar ñi taxaw dëgg la laaj.
Dëgg la.
Mu ne ma ne ko ñan? Mu ne ma ki tëdd lal hôpital feebar, taxaw dëgg la laaj, ak ki caabi féete gannaaw.
Billaahi.
Mu ne ñaar ñooñu taxaw dëgg dëgg la laaj. Ku négliger wala nga sàggan rek, munoo leen yor, munoo leen taxaw.
Dëgg la.
Te loolu yaakaar naa ne destin la.
Boucar Boucar, bëgg naa Lac de Guiers 2, Yàlla suñu borom may ko combat. Lac de Guiers 2 mu ngi fi. War na ma am combat. Parce que ki nga xamante ne tey am na ñu bari ñëw tey, Tapha Tine amul combat.
Amul combat. Man combat boobu ak ma bëggoon mu taxaw.
Te Tapha Tine Lac de Guiers référence la boo xamante ne dañoo war a bëre.
Lac de Guiers Gris Bordeaux combat.
Lac de Guiers Gris Bordeaux mooy combat bu gën a neex ci làmb.
Lac de Guiers Reug Reug.
Lac de Guiers Reug Reug yëpp ay combat la. Mais léeg-léeg damay dégg ci yenn mbër yi nañu bàyyi communication boobu baaxul. Parce que jamono ji détails yi bari na ci làmb.
Trop.
Nañu bàyyi wax.
Trop.
Xam nga tey am na ñu am dañaan non, waa Alburax ñu ngi dëkk Géejawaay, mënuñu tëggal mbëru Géejawaay, ñu ngi tëggal mbëru feneen ak feneen. Ji nga Boucar.
Xalangu xalangu dajul suuf.
Voilà. Te Bougar, kenn du jëndee 100 francs tamit di jaayee 100 francs. Wala nga jëndee 100 francs di jaayee 10 dërëm. Tey képp koo xam ne tey fooy def tey sa alal, di fa def ci ay millions, ñaan nga Yàlla suñu borom mu génne la leneen.
Mu génne la
Xam nga tey mënuñoo xool mbër moo xamante mënu laa jaayal tamit 100 000 francs billet, nga bëgg jël ay millions def ko ci moom tamit, nañu waxante dëgg.
Dëgg la.
Lamb dafa metti. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Tey lamb jamono ji mook soo bis bii ñoo yem.
Moo yem de.
Tey am na ñoo xamante tey promoteur yoo xamante tey duñ tëgg ku dul Wally Seck. Te musiciens bari nañ ci réew mi. Lan moo tax ñuy tëgg Wally Seck? Mais foofu bu ñu fa defee seen alal da leen di génneel dara.
Génneel dara, dëgg.
Tey boo gisee Albourakh tey tëgg ay Ñang Baalo, tëgg ay Pokola, tëgg ay Talfa, tëgg ay Luis, ñan ñu ëpp xale yooyu code de popularité ci réew mi?
Amul kay.
Léegi nag da ngay gis benn mbër mu nekk ci code ba ci wen bi di leen sànni xeer, nan waaw Albourakh, waaw war ñoo tëgg diw, war ñoo tëgg. Te yow bu la Albourakh tëggoon mënoo koo jaayal 1 franc bi.
Albourakh meilleur promoteur bi ñu leen jox sax am na ñu koy kaas nan waruñu ko woon jox.
Mais ñoom ñooy meilleur promoteur.
Waaw.
Loolu moom ku ko kaas da ngaa soxor.
Def fi quatre journées yoo xamante ni tey Mat na 20 journées.
Xoolal. Yàlla xam na ne.
Waaw.
Man ñoom ni ñu démarré ci làmb nii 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 nii, lii tax na làmb amatul chômage.
Waaw.
Maa ngi nuyu Baye Ndiaye bu baax a baax nag. Baye suma xarit la. Wax dëgg Yàlla du ay cadre làmb. Nañ jël làmb tey, Baye suma xarit la, man ak moom ay waay lañu.
Dëgg la.
Muy nit ku baax. Parce que tey ñoom bu ñu ñëwee tey am pas yuñ teg ci làmb. Jàmbaar production ñëw am pas yum teg ci làmb. Gaston Mbengue ñëw am pas yum teg ci làmb. Mais xoolal Abdoulaye Ndiaye, journée yi mu teg ak classe bi mu teg. Nga xool tey jàmbaar tey. Xool ñi mu tëggal tey ci làmb.
Waaw, journée yi ñu tëgg day neex.
Xoolal journée yi jàmbaar tëgg tey ci làmb. Tëggal na tey ay xale yoo xamante ñëpp làmb dañ na yaakaar. Tey nga xool Gaston Mbengue, nga xool tey Albourakh, et cetera et cetera. Tey ci ñi nga xamante tey ci ay làmb. Mais làmb ci loolu la ñuy xaar ci làmb ci ñooñu.
En tout cas ñu ngi lancé appel daal Lac de Guiers.
Mu am combat.
Promoteur yi mu tëgg ko mu am combat, waaye ñu ngi koy lancé waat appel aussi si bésu Mbayang bi la.
Mais tamit nag sama mbërim bëgg naa mu bëri de. Soq.
Soq.
Waaw.
Waaw, pourquoi pas. Soq tamit ñu ngi koy woo ci bés bi.
Soq Coins bëgg naa ko trop.
Tamit nit Mbayang Loum la.
Waaw, nit suba nit la, sama xarit moom it.
Mbaye Soq Coins bëgg naa lool.
Soq Coins, pourquoi pas.
Waaw, man bëgg naa combat boobu de.
Ndeysaan.
Waaw, Soq nag mooy sama féete ci làmb.
Ay fils de Balla Gaye yëpp vraiment ñu ngi leen di woo ci bés bi, Lac Rose.
Waaw.
Mbër yëpp daal ku lim daal da ngay juum.
Mbër yëpp ñu ngi leen di woo.
Bu ñu limee rek dinañ juum.
Waaw, ñu ñëw ci bés bi.
Ñëpp képp koo xam ne daal boo ngemboo rek fekk ñu ci géew gi ñuy woy.
Ndeysaan.
Ñu ngi la ciy invité bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mbayang Loum, làmb tey lan la làmb def ci yow tey, làmb de manière générale lan la làmb def ci yow?
Waa làmb moom boo def si man lépp, à part suñu borom. Ndax Yàlla moom comme moo ñu bind, moo ñu sàkk, moo def lépp. Mais man fépp fuñ ma xam, lépp lu ma am, teraanga bu ma am, fépp fuñ ma xam, làmb moo tax. Aha.
Làmb yaakaar naa ne ni nga wax rek tey am na lu bëri lu mu def ci yow tey, waaye tey yan moment de bonheur, yan moment yu neex tey ngay xalaat ne bu si sa xel demee rek ci làmb rek vraiment da ngay kontaan?
Waaw, moom moment de bonheur yi moom mooy bi may tëgg suma premier drapeau bi ma duud ñaan tudde woon, première édition drapeau Mbayang Loum.
Mbayang Loum.
Waaw, parce que boobu wóor na Yàlla bi nit ñi di dugg si sax damaa jooy. Te boo gisee ma jooy aussi, comme sama yaay ñëwut, sama mag ñëwut, sama benn mbokk ñëwut. Te fans club bi taxawuma. Mel ni ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Jour boobu Yàlla xam ne dootul ma ko mos a fàtte ba yomal xiyaam. Yàlla na yéex. Parce que ñoom dañ maa taxaw comme ko ñoo xam ne ñii ñoo ma jur, ñii nekk samay mag, ñii nekk samay rak. Taxaw boobu daal lañ ma taxawoo comme samay mbokk niñ ma waroon taxawee. Noonu lañ taxawee, indi drapeau bi, dugg def lépp, animé ba mu neex.
Ndeysaan.
Te aussi fu ma leen woo ñu wuyu ma. Man Kër Farba laa njëkk a tëgg laa ma fi ma dëkk. Yow xam nga Kër Farba na mu sore, yéen ñii ñëpp ñëw ngeen ba foofu. Ma defaat deuxième édition. Bu ma juumalee foofu laa ko defaat ba tey. Troisième édition laa indi Diofior daaw, ñëpp ñëwaat. Amul ku ñëwut. Waaw.